Jaale du par force, déedéet. Te yàlla naa ko yéex a fayontoo ak yéen. Tax ku ci nekk maa ngi lay ñaanal sa yaay wala képp ku la jege, yàlla na ko Yàlla may gudd fan. Caab bi am ubbil oto bi, caab baa ngi foofu. Kon awma lu dul sama maam, awma lu dul samay mbokk. Ku ma ci jaalewul nag yow la, du force. Mais yéen ñi nga xam ne yéen a ma ci jaale, maa ngi leen di ñaanal, bu dee yiw la, yàlla nañ ko bokk. Kontaan naa ci yéen, awma seen fay. Ndax nit ko am naqar, dëj kenn mayewu ci, dëj kenn ñaanu fa, kenn mayewu fa. Waaye géwél yi dañuy ñëw chaque minute, chaque minute géwél yi dañuy ñëw toog, ma lal basang ñu toog, toogandoo ak man. Ñi ñoo gore, géwél yi toogandoo ak man. Amul ku nekk ci sow bis bi te woowoo ma téléphone. Ndeye Gueye mi nga xam ne ma nga Paris sax woo na ma téléphone. Ndeye Gueye, ñoom mama jaata, képp ku nekk Paris wala nga nekk Europe woo nga ma téléphone. Maam Ndiaye Savon, ma ne la ah, nga ne ma siggil ndigaale. Waaye nit njëriñ, nit kenn du ko lekk, nit kenn du ko naat, nit njëriñ. Soo amee naqar, ñi ngay gis ñooy sa mbokk. Waaye kan moo jàpp buntu bi nii?
Buntu bi mooy kale. Dangay
Yaa ngi dégg? Soo amee mbokk, soo amee dese, kii toog ak yow koo koy sa mbokk. Ma kontaan bu baax, xale yépp a ñëw.
Yow ubbi bi rëy na.
Ñoom Zo Balde, Zo Balde day ñëw suba ba jant soo toogandoo ak man. Parce que xam nga lu tax? Nit boo amee naqar, nit boo amee, bu ma amee bànneex, ñoom ñooy ñëw. Kon tey bu nit ki amee naqar, war ngaa def le tout, même boo mënul ñëw, yow nga wan ni ko carrément naqar bi bokk naa ko ak yow. Maa ngi leen di ñaanal yéen ñi nga xam ne dëj kenn du ci gërëm kenn, gërëmuma kenn. Man li may wax chaque jour, kenn moomu ma, kenn jëndu ma. Man sama ceebu kër kenn niinalu ko, maay liggéey di ko niinal, kenn mayu ma. Man nit du ma may dara, man nit mayu ma lu ma amul. Waaye jëf ju rafet ak geste bu rafet dafa noble, dafa rafet. Nit booy ànd ak moom chaque jour bu Yàlla sàkk bis bii ñëw, lépp loo jàppoon bàyyi ko te jaale ko, te xam ni mën ngaa rayante nit ki, mën ngaa histoire ak nit ki. Waaye de man Marème Diallo, Marème Diallo mi nekk ci TikTok bii, Marème Diallo génn fi ci internet wax ma lu ne, ma génn wax ko lu ne. Duñu wax man ak moom, ñu mu bloqué ma, ma bloqué ko. Yoratul sama numéro, yoratuma numéro. Damaa dégg ni yaayam dafa gaañu, Marème Diallo yaayam dafa gaañu. Lépp lu ma jote ak Marème Diallo dama koo sànni ci biti, mel ni musuma jote ak Marème Diallo. Ma woo, ma lijjanti numéro Marème Diallo, woo ko téléphone, woo Marème Diallo téléphone, mu ne kookal la, ma ne ko man la Mame Ndiaye Savon. Mu ne Mame Ndiaye ci loo ne? Ma ne ko ça va, yaa ngi ci jàmm? Mu ne ma ça va bien. Ma ne ko dama dégg ni sa yaay dafa gaañu, maa ngi bokk ak yow naqar bi te maa ngi lay jaale sa yaay. Parce que sow bis la, nañu rayante, nañu waxante lu ñaaw, nañu jëfante lu ñaaw, mais xol yi nañ koy raxas di ko defaraat. Xol yi nañ koy raxas di ko defaraat. Te pourtant man bi sa maam gaañoo, Marème Diallo daa dugg ci TikTok bi yëg ni sa maam dafa gaañu, mu woo ma téléphone moom tamit ne ma Mame Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma maa ngi lay jaale sa maam parce que man maa ko lebal. Tey li ñu jote man ak moom du dara, affaire sow bis la, te jotewuma ak moom dara. Ku dee ak sa bàmmeel, jotewuma ak moom dara. Wax fa dëgg Yàlla, comme man maa nekk nit koo xam ni sama xarit fu mu pikiroo ma naan fa ay doom. Parce que fii ku ci nekk li Pape Cheikh Diallo wax, sa xarit sax sa xarit la. Nit dangay ànd ak sa xarit ba mu foog ne yow danga kaa ragal. Nit dangay ànd ak sa xarit ba mu foog ne yow danga kaa ragal. Ndax man su may ànd ak yow, ku la bëggul duma ko bëgg. Su may ànd ak yow, ku la bañ dama koy bañ. Parce que loolu mooy xarit. Waaye nag yaayu Marème Diallo bi mu gaañoo, dama ko woo téléphone ne ko Marème Diallo, mu ne maa, mu ne kookal la, ma ne ko man la Mame Ndiaye Savon. Ma ne ko Marème Diallo, maa ngi lay jaale sa yaay. Marème Diallo ne ma Mame Ndiaye nit ku baax nga. Ma ne ko affaire sow bis lañ séq, sow bis bu ñu waroon a cottante waat tey dañuy cottante, mais sa yaay bu gaañoo damay bokk ak yow naqar bi. Sa maam gaañoo daf maa woo wan ni ma carrément yow gënoo ma, te jotewuma ak moom dara. Kon nit nite dof xamul dara. Nit loo mën ci jote ak moom carrément damaa jote ak yow, waaye dëj bii dama koy bokk ak yow ba dëj bi paase, bu ñuy rayante ñu rayantewaat. Waaye xam nga jamono jii àndandoo neex na, waaye koo bàyyi mu dem ak i mbaggam.
Koo bàyyi ci àdduna mu dem ak mag. Man xale yi ma jaale si sax, damaa mujj taxaw ne man damaa taxaw di leen xool, parce que damaa xamul lan laa séq ak ñoom bañ may jaale. Xale yi ma jaale si, xale gonga maan ñëpp a ñëw, gaynde Waalo ñëpp a ñëw. Xale yi ku ma tourné gis la, te ñooñu jiwuma leen teraanga boo xam ne war nañoo ñëw di jaale si Maam Ndiaye. Siquma ak ñoom lan moo war a mën a tax ñuy jaale si Maam Ndiaye, mais seen baax ak seen bëgg seen nawle moo tax moo waral ñu ñëw di ma jaale si. Waaye siquma ak ñoom lan moo war a mën a tax ñu ñëw di ma jaale si. Sénégal nañu bàyyi nit bu amee bànneex ñu ànd ak moom. Tey bu ma woote woon fii léegi sar xolle, ku ma yëgal ak ku ma yëgalul ñëppay daw ñëw, ku ma yëgal ak ku ma yëgalul ñëppay daw ñëw. Waaye bu nit amee naqar du ngeen ko bokk ak moom. Man sama dëju maam bi, ku ma ci jaalewul yaay sama noon, maa ko wax man Maam Ndiaye Savon. Ku ma ci woowul téléphone yaay sama noon. Sama yaay ngi dund, sama papa ngi dund, yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. Waaye nag sama maam bii moo ma yar, te awma lu dul ñoom. Munumaa njoolo njoolo njool ba sut leen, munumaa gàtta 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 ba sut leen. Lu ma am ci àdduna ñoom la. Tey bu ma demee ba internet bi mën maa reconnaître, bëgg ma, su ma nekk ci internet bi ñu naan Maam Ndiaye ñëwal, Maam Ndiaye dafa ne à cause de ñoom. Ndax tey bu ñu deful woon ci man jom ak fulla ak fayda ak personnage, tey du ngeen mën a toog ba ma leen di bégal. Kon bu nit deelee, même boo mënul ñëw, woo ko, geste la, dafa rafet. Ndeye Gueye bu papa ji booy jënde mosuma yëgal dara ba ma dem. Heure bu ma yëgalee day fekk ma tukki, wala heure bu ma yëgalee day fekk am lu ma empêché, wala heure bu ma yëgalee day fekk am lu ma def nii. Waaye Ndeye Gueye bi sama maam gaañoo, woo na ma, jotuma, mu bàyyil ma message. Te heure bu problème amee wala coow am, dama koy gis daf may woo téléphone. Heure bu wax amee dama koy gis daf may woo téléphone. Te nit mënoo jàkkaarloog moom ci xew nga ñaan ko mu may la ba pare dëj am nga xam ni kii moo ko yar, nga toog di ko xool. Su loo soo ko gisee naan ko woo naa la ba sonn. Man ku ma woo dama lay gis, dafuma dina jàpp ma. Bu guddi jotee dëj bi paase na, bu dëj bu guddi jotee nit ñi ñibbi nañ, damay sëgg ci sama téléphone bi. Ku ma woo dama koy gis, ku ma woowul dama koy gis. Képp nag ku ma woowul jaale ma sama maam ji, bu ma tasee ci yow xew, na nga am ngoru bu ma ñaan, na nga am ngoru ko xam. Su ma duggee sunu kër gële, sama maam fa mu daan toog, bu ma xoolee du ma ko fa gis. Noonu la ma naqaree, metti ma. Ma koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram. Dégg ma naan gudd fan sax ak wér gu yaram, man damaa mel ni sax ku dof. Àdduna kaset la, das koy arrière. Nit bu amee naqar da leen ko bokk ak moom. Su ma woote woon fii rek, su ma woote woon fii rek, rabi ndaj rang sa rarararara rabi ndaj, yéen ñëpp ngeen waaxu ñëw. Ku ci ne ku la gën a gome musóoram rek nga ne kii la, ku la dàq bokk posetam nga ne kii la, ku dàq ñëw ambiance ak yow ne ko kii la. Te bu nit ñi amee dëj nga leen di daw, dëj kër yëpp lay dugg. Waaw kay, maa ko wax lii moom, il faut ma wax ko. Te direct bi sax moom fi mu ne nii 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 may waxe ngeen, damay direct nii donc su ma li ma war a wax semaine bi yëpp dinaa ko wax. Man faalewu ma kenn, lijjantiwu ma kenn. Mouhamed, oh sama xarit bi Mouhamed, Mouhamed tamit maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mouhamed mi nekk ci TikTok bi di entraîner, mooy kii entraîner rek chaque minute ndeysaan. Moom bu ma amee naqar mu am naqar. Mouhamed bu ma nit ñi waxee dara ci TikTok bi, noonu la koy partagé ak man, ñu toog di waxtaan. Maa ngi lay ñaanal frère yow tamit bu baax a baax. Sama doom ji tamit moom gëm naa ni damaa bëgg, dafa ma de, dégg naa lu ne, gis naa lu ne, waaye bu ma doon wër tey ku ma bëgg dama lay jàpp. Borom Maroc, borom Maroc mu kim Maam Ndiaye Savon bi nit la. Barke Seydina Muhammad, du ma woo téléphone, musuma wax dara ci nit, musuma sonal ci nit, musuma def dara. Mais tey dafa bàyyi lépp lu mu jàpp ñëw ne ma sama yaay ji, ma ne ko ah, mu ne ma damaa ñëw pour jaal, te gëj nañoo déggante bi mu jugee Maroc ba tey déggante wuñu. Man damay toog sax sama direct bi naa waaye yéen borom Maroc anamu, waaye yitte jamono nag xëy na moom moo ko téye. Waaye li nga def nii xeebu ma ko benn yoon. Man boo ñëwoon sax te indiloo ma dara, damaa bëgg pour gis la kontaan, ndax ba ma ñëwee Maroc tey xamuma fa dara, yow laa àndal nga soutenir ma. Te heure boo dee dem Maroc boo ma wooy ma jëndal la billet. Booy dem ma su may demaat Maroc ñooy ànd, maa lay jëndal billet, ñooy ànd dem Maroc. Man ku ma lebal lu baax ma fay la, man loolu laa xam. Ñi taxaw ci internet bi naan dañoo bëgg Maam Ndiaye, c'est faux. Am na ci ñoo xam ne ay faux type lañ, ay faux type lañ. Waaye nag lu dul dëgg ci àdduna du yàgg, lu dul dëgg ci àdduna du yàgg.
Yaay Val, maa ngi lay ziyaare bu baax a baax. Maa ngi lay gis yow tamit ci TikTok bi. Bi ma amee naqar, yow it ñëw nga ba ci man, fekk ma fa, jaale ma, ah, bokk ak man naqar bi, di ziyaar waa Kim Maam Ndiaye Savon yëpp. Sama doom ji Saali Xaat ñëwul, mais woo na ma téléphone na sama yaay ji, ma ne ko ah, mu ne ma ci loo nekk ci àdduna bëgg naa ko bokk ak yow, waaye daa am lu ma téye, lii ak lii ak lii. Mina sama doom ji da doon jaabante suñu kër ak sama place, bu ñëwee sama kër fekk ñu juwaloo, ndeysaan, mu ñëw bàyyi fi xaalis bu bari. Mina ñëw na fi bàyyi xaalis bu bari, ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma waa Kim Maam Ndiaye Savon ñoo la jaale. Mina sama doom ji ñëw na jox ma xaalis ba, ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma waa Kim Maam Ndiaye Savon ñoo la jaale. Xaalis bi bëgguma ko, xaalis bi amul lenn lu ma tee man, luñ ma jox ci jaal bi damay dem joxiwaat ko sam bàjjan, soxlawuma ko, parce que su ma sañoon sama maam des fi. Alalu àdduna day jeex, nit ki yëg ko moo ëpp solo, nit ki yëg ko moo ëpp solo, nit ki bu amee naqar tourné gis la moo ëpp solo. Lan mooy alal? Lan mooy xaalis? Man ba may jaxal, ba may jaxal, bu ma la nee jërëjëf, balaa ngaa tourné ma dem ba sama bàjjan xëpp ko ko. Amul lenn loo xam ne rek jël naa ko ci sama jaxalu maam ne leen lii maa ko jël ci sama jaxalu maam, soxlawuma ko. Sama maam daf maa bëggoon ba yaayam ba mu génnee àdduna. Sama maam, man sama maam daf maa bëggoon ba yaayam bi mu génnee àdduna, yaayam bi ko jur bi mu génnee àddina, bu matee ay 15 ans yooyu ci lay yem, 15 ans ci lay yem. Bi ñu miiraasee ba pare, sama maam daf maa fekk ci kër gi ne ma sama yaay de miiraas nañ ko, lii laa ci am ak lii, tànn li nga bëgg. Barki Seydina Muhammad, te xale laa. Sama maam ñëw ñu jaale, ñu miiraas yaayam bi ko jur, bu matee 15 ans ci la yam, mu ñëw tegal ma ko, teg ne ma tànnal li nga bëgg. Mel nu man la jox sama maam, maa ci am grand mbubb ba tey, grand mbubb bi mi ngeeg man. Waaye lii lan la? Aaye, lii lan la? Yaa ngi dégg ah? Ma kontaan bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm yéen ñëpp waa TikTok bi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax boobu ba tey yéen a ngi partagé di bokk ak man nakar bi. Su ma waxee sax wala ma vidéo, ngeen jël ko partagé ko ne Mame Ndiaye Savon namm nañ la, foo mënti nekk ci àdduna ñëwal, Mame Ndiaye Savon lii wala Mame Ndiaye Savon laa. May kontaan bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Yaa ngi dégg, di leen wax Mame Ndiaye Savon waa est-ce que nii sama maam gaañoo rek duma leen may benn 5 promo. 5 promo yi du ngeen ko may 5 jours rek yoo xam ne da ngeen koy promo nii rek, ndax wax fa dëgg Yàlla dama kontaan ci xale yi. Ba pare ñi ñëpp, ba pare client yoo xam ne xaw ma sax fuñ jóge. Am na ci koo xam ne dem ba Kolda la jóge, am na ci koo xam ne Touba la jóge, ci kim Mame Ndiaye Savon la bokk, Touba la jóge. Dañuy ñëw rek wadd ci suñu kër. Ma naan leen yéen lan la ko, foo leen jóge? Xamuma leen. Ñu ne ñun ci TikTok bi lañ nekk, Touba la jóge, kii naan Kolda laa jóge, kii naan fii, ñoom ñëpp di ñëw di ma jaale si. Ay waay, yéen a baax. Te man nekkewuma ci TikTok bi lu dul wax ju bari ak histoire ak rayante ak coow. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, ñëpp a ma jaale si. Barki Seydina Ba, sama doom ji sax mi ngi may woo, Mami Evans, ñu préparé moom tamit kii nu mu tudd, nu ñu koy waxatee, Mami Evans, kiiwam bi, fuwaaram bi Gàmbi. Ngeen takku ba dëgër yéen xale yépp, ngeen waaj ko. Sama doom ji moom tamit barki dem ba muy ñëw sama kër, ba muy ñëw di ma jaal si, dafa ànd ak papaam. Mami Evans ñëw na ànd ak papaam. Bi mu àndee ak papaam, papaam ñëw sunu kër, toog ak sama bàjjan, wax ak moom ay kàddu, jaale ma. Ndeysaan, ma nekk ku ko rafetlu. Ñoom dabaay baar, yaa ngi dégg, Sénégal ñun ñëpp benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Dabaay tamit ñëw na, ñëwul, mais woo na ma téléphone na ma Maam Ndiaye, dama gis ci internet bi sa maam dafa gaañu, maa ngi la koy jaale bu baax a baax. Ma kontaan ci bu baax a baax a baax. Faama fay géwél moom it woo na ma jaale ma, ma kontaan ci bu baax a baax. Yaa ngi dégg, nit ñu baax ñi ci réew mi amul ku ma woo. Mbaa xam ngeen ni bu ma leen waxee man, su ma leen waxee man Sonko woo na ma jaale ma, est-ce que di ngeen ko gëm? Su ma leen ko waxee doo leen ko gëm. Sonko woo na ma jaale ma, privé la ma woowee, allo, ma ne kookan la, mu wax ak man, ma xam ni kàddu, ma xam ni voix bi voix Sonko la. Mu ne ma man la Sonko, sa maam dafa gaañu. Ma ne ko ah. Mu ne ma maa ngi lay jaale. Barke Seydina Muhammad, démb damaa toog ak sama bakkanu doom, billaahi wallaahi wal kitaabi, nuñ koy waxatee, Touba, benn kii bu fa nekk, nuñ koy waxatee sax, commissaire bu nekkoon police Pikine, ñu affecté ko Touba, ñu affecté ko Touba. Dafa ñëw Jóge Touba ñëw jaale si ma, xaw ma ko. Kon man réew mii lu ma fi toogee, damaa war fi toog ci jàmm ak salaam. Ay procureur, barke Seydina Mohamed, di ma woo di ma jaale sama maam. Man la procureur diw, dañoo dégg ne sa maam dafa gaañu, sama doom moo ma ko wax wala sama lii, ñu ngi lay jaale. Man ma toog ba ci yàgg ci dëj bi, ma ne leen man maay kan? Ñu ne ma yow xamoo sa bopp. Commissaire yi gaare seen oto ñëw ba ci dëj bi jaale si ma, parce que xam nañ ni carrément Mame Ndiaye mu toog 5 jours wala 3 jours wala 4 jours duggul ci TikTok, kooku am na naqar. Ñu ñëw jaale si ma. Kuy homme d'affaires, kuy homme de loi, parce que Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne boo nee diwoo ma jaale, dañuy reetaan, duñ ko gëm. Ma chérie, man réew mi defuma fi dara, dama toog di liggéey, dëggal sama bopp, sàccu ma, fenu ma, naanu ma, toxu ma, defuma naka sudul noonu, nekkuma ci baar yi, voie normale laa nekk. Ku ma jaale danga maa war a jaale. Ku baax ci réew mi rek woo nga ma téléphone jaale ma. Mor Thiam géwél woo na ma jaale ma. Magu géwél yi ci réew mi yëpp dañ maa woo jaale ma. Am homme d'affaires yi dañ maa woo di ma jaale. Waa cybercriminalité, barke Seydina Mohamed, dañ maa woo jaale ma sama maam. Ku nekk borom daraja ci réew mi rek woo nga ma téléphone ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, nga jaale ma ko. Ba ci góor gi Ndiaye jaale si na ma. Dañ maa woo téléphone ne ma mënuñu ñoo ñëw, waaye ñu ngi bokk ak yow naqar bi, ñu ngi lay jégg, ñu ngi lay jaale sa maam. Ma kontaan ci bu baax a baax a baax. Fi mu ne Sonko jaale na ma rek, mën naa toj dëkk bi, parce que nit ñi dañu naan Sonko lu tax mu woo Mame Ndiaye Savon di ko jaale. Man ma nekk quelqu'un ci réew mi, nit ñu baax ñi war maa xool jaale ma sama maam. Waaye Sonko daa mel nopp gi ma ko nopp dee tax mu may jaale. Ba tey dagan na, bu dee da nga gis sama vidéo bi ma naan Sonko laa nopp, ñoo tax nga woo ma nii jaale ma. Ba tey tamit dagan na. Démb toog docteur Po sec la ma jox, dama sax tiit, ma ne ko yow man lii ngeen may jox bëgguma ko, lii bëgguma ko laa ko wax, bëgguma lii. Sama maam moo ma gënal lii. Sama doom ji mu ñëw jaale ma, docteur Po taal otoom, Alima Sippo woo na ma di ma jaale. Képp ku baax ci réew mii te doo noonu Mame Ndiaye Savon, woo nga ma jaale ma sama maam. Nit ku xam ni lii sow bis la, jàppaloo Mame Ndiaye Savon dara, woo nga ma jaale ma sama maam. Sama maam ku ma ko jaalewul, boo amee xew bu ma ko yëgal, man maa ko wax, j'ai baissé mes mots. Xaalisu jaal bi Yàlla bu ma ko lekk, barke Seydina Muhammad, bëgguma ko. Yitte bi moo ma ëppal solo. Xam ni kii am na naqar, maama moo génn àdduna, nga woo ko jaale ko. Lii sama doom jee ma ko jox léegi, borom Maroc moo ma jox xaalis bu bari bii léegi léegi léegi. Xaalis bi su ma paree léegi dama koy koli, bu añ bi di dem dama koy koli mu ànd ak dem sama kër bàjjen. Bëgguma xaalis bi, nit ñi ñoo ma leen gënal. Ndax tey su ma sañoon man lii ñu may jox sama maam des fi, sama maam des fii moo ma gënal lii ñu may jox. Waaye yëg la ak yitte. Nit bu amee naqar da leen ko bokk ak moom, nit bu amee bànneex da leen ko bokk ak moom, waaye naqar a jur bànneex. Ma kontaan bu baax a baax ci yéen ñi nga xam ne yéen ñëpp woo ngeen ma téléphone, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Sant naa leen bu baax, gërëm leen, di leen santwaat, di leen gërëm. Yéen ñi ma jaale. Sàll ngaari lam tooro buuru kene Pape Sall, maa ngi lay sant bu baax. Jour ba sama maam gaañoo kenn jiituwu la fa. Papi Chou géwél de VIP bi sama maam gaañoo kenn njëkku maa woo ko yow. Ndax tey ba sa papa gaañoo damaa ñëw ba sa dëkk papa fekk la fa. Moo tax bi sama maam gaañoo danga maa woo téléphone jaale ma. Zal Mbay ba démb maa ngi wax ak moom, moom it mu woo ma ne ma maam Ndiaye, ma ne ko mu ne ma jaale naa la sa maam. Ba démb rek maman Vulgaire ba dëj bi amee ba tey moom ak Nogay Kara suñu kër lañ nekk. Jour bi sama maam gaañoo maman Vulgaire laa njëkk a gis. Barke Seydina Muhammad. Jour bi sama maam gaañoo Ñu woo ko ne ko yaay maamu maam Ndiaye dafa gaañu, lépp lu mu jotoon te jour boobu noonu dama ko jaayal comme tey ma jaayal ko xëy sa maam gaañu, livraison mi yëpp fa la ko bàyyi, fa la bàyyi livraison mi yëpp ñëw fekk si ma, fekk si ma bàyyi fa livraison yi ne buñ ko livré baax na, buñ ko livré wul baax na, waaye maam Ndiaye damay ñëw bokk ak moom naqar ndax xam na ni carrément sama maam moo ma yar. Groupe WhatsApp la ñu xamante maam maam, mais su ma daan direct si su ma daan vocal da ngay dégg sama maam naa ma rusil añ bi, rusil añ bi, ñoo sóoral, ñoom ñëpp dañuy ree loolu. Tey mu xam ne dafa sës sama maam, mu jàpp lépp lu mu bàyyi ñëw taxaw ma, su ma jooyee mu kottu ma, su ma yuuxoo mu ne ma noppil, maam Ndiaye defal nii, maam Ndiaye defal nii, ndax sa maam dama ko jooy. Sa maam moo doon wax naan maam Ndiaye Savon mi bu ko kenn dóor, boo leen ko dóoree du noppi, te dama ko jooy suba ba jant soo du yuuxu sa maam. Fan Ndiaye sama xarit la kooku, macha allah, maa ngi lay sant. Ñoom Wisita, ñoom Fama Sarr, Lébu Maali Maram Ndooy, Jaara Jaara moom suñu kër la dëkk, n'est-ce pas? Buñ ñëwaan di jël sama potu maam bi di naan, sama maam day jël ëppukaay bi duñu ko sànni. Ñu yaroo foofu ñun ñëpp, ngeen ñëw taxaw sama bisu maam bi, gunge ma ci sama bisu maam bi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Yaa ngi dégg boogaa Mansour Balde sama doom ji, chaque jour mu ñëw bokk ak man naqar bi. Ku mu gis woo la téléphone, Karbara Congo ñaari yoon, ñaari yoon ñëw na ko ci sama dëju maam bi, ñaari yoon. Babacar Gongo ñëpp maa leen sant yéen ñëpp, di leen wax yàlla nañ ko yéex a fayante, buñ koy fayante yàlla nañ ko fayante ci lu neex xol, ndax dee kenn yéenewu ko kenn. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, jàpp naa leen te dara mënul tax ma bàyyi leen. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Aji Maas Gay, aji Maas ba sama maam gaañoo ca deuxième jour ba la ñëw jaale si ma moom tamit. Mbay Njaay, Njaay ma siré, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Fanta boobu tamit woo na ma téléphone ne ma la sa maam dafa gaañu, maa ngi lay jaale, ma ne ko ma kontaan ci bu baax a baax. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant. Nit li nga leble rek loolu lañ lay fay. Ñoom Nogoy Kara ñëpp maa ngi leen di sant, parce que Nogoy Kara ñun ñoo yorandoo benn koñ, xam na sama diggante ak sama maam. Ba démb rek mi ngi waat ci dëj bi. Jour bi may xuloog Nogoy Kara ba Nogoy Kara taxaw ci internet bi di ma xas, sama maam da ko donc sama maam daa day wër numéro Nogoy Kara, numéro Nogoy Kara ne Astou mu ndaw vidéo ma, vidéo baa ngi fi ba tey waaye dugaluñ ko TikTok. Sama maam vidéo ci téléphone Astou mu ndaw di saaga Nogoy Kara ne ko yow Nogoy Kara maam Ndiaye ngay waxal, maa ngi lay xaar ba nga duggati ci kër gi. Démb bërki démb rek ci dëj bi ñu ngi koy nettali. May kontaan bu baax a baax, di leen sant di leen gërëm, di leen wax kontaan naa. Ndey Njaay Cees xale yépp a ma woo, kontaan naa bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla nañ ko yéex a fayante. Ngeen ñaanalal ma yéen ci direct bi yépp sama maam yàlla na ko yàlla xare àjjana firdaws te yéexee ñu ci darajay Allaaji Fàllu Mbàkke Fàllu aw bu su jox réew ma ci amiñal ma rem léegi nag.